أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام رضوان الله عليهم أجمعين. Mbokki julliti, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi kilifa kër gi, di ci teg mboolem ñi nga xam ne Yàlla att na ñu ngi jàpp ci liggéey bi, di nuyu tam ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Seen mbokk Seydina Alioune Bary moo dellu si waat fii ci seen émission La Ruqya, ànd ceeg Cheikhana suñu sëriñ Cheikh Oustaz Ibrahim Gueye Arraqi. Ñu war a amal jotaay bu am solo comme niñ ko baaxoo di defee. Tey nag ñu war a waxtaanee tomb bu am solo lool boo xam ne war na yitteel képp koo xam ne ab jullit nga te ngay faral di feebar war a faju, ak képp koo xam ne it ab jullit nga te ngay yëngu ci wàllum paj. Su ko defee day baax nit ki xam yan paj ñoo dagan ak yan paj moo araam. Moo tax tey temu tey bi mooy paj gu dagan ak paj gu araam ci lislaam. Ndax bari na ñoo xam ne dañuy faj ba noppi di ko tuddee bi ismi diin, solal ko mbubub diine, fekk diine lu ci set la. Ba tax na ci kaw loolu, ginnaaw bu ñu bàyyee Cheikhana sa Ibrahim mu nuyoo, dinañ dikk ak moom ay laaj ak ay tontu. Tafaddal yaa Cheikhana.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki réew bi, waa bitim réew, doomi ndey fu waay mën a ne di teewlu sunu kàddu gi, noo ngi lay nuyu nuyub lislaam te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullah, di la ñaanal jàmm ak tawfiq, di am mbégte Seydina Ali ci dalal gi ak ni nga ubbee am na solo lool, rawatina nag thème bi nga xam ne moom nga tànn indi ko, ñu war ko waxtaane, mu aju ci dundu doomu aadama. Ndax doomu aadama day feebar di wér, wér ba faww, loolu moom jàpp naa ne kenn amu ko, waaye feebar it ba faww it nag jàpp naa ne amut. Kon li am mooy di wér, di feebar, di dund, di dee, di man, di tële, di fekk, di wuute, di tal, di ñàkkatal àdduna. Mbir yooyu ak àdduna ñooy dox. Comme feebar nag ak tawat mënta ñàkk ci dund gi, faaw léeg-léeg ñu ciy waxtaane, di ci indi ay solution. Doomu aadama boo tawatee, foo war a jaar, noo war a def, yan solution mooy yi nga xam ne wares na la ko mën a proposer. Waaye it nag en tant que sa pas-pas ak sa diine, yan mooy yi nga xam ne àndul ak sa diine nga cay fajoo, ak yan mooy yi nga xam ne ànd na ak diine nga cay fajoo. Yooyu yëpp mbir yu ñu war a waxtaane la. Moo tax waxtaan wi nga indi am na solo lool, di la si ñaanal tawfiq.
Macha Allah, jërëjëf Cheikhana sa Ibrahim. Kon yaakaar naa mbokk yi dégg ngeen ni cheikh bi ubbee tey, émission bi dina am solo. Sa Ibrahim, xam naa li ñuy njëkkee rek mooy ci turu Ruqiya. Baatu Ruqiya lan la baat bi di firi, buñ ko nee xam ci wolof ak yi nga xam ne làmboo na ko, ñu door a xuus ci waxtaan wi incha Allah.
Baatu Ruqiya day, sénégalais yu bari dañoo yaakaar ne turu jigéen la.
Macha Allah.
Ñenn ñi dañoo jàpp ne Roqaya la. Benn ajaratu mos na ma wax ne bi mu déggee ñu naan centre Roqaya, moom bi mu agsee ba ci centre bi dafa ne: "Ana soxna Roqaya?" Ndax centre Roqaya, mu ne: "Ana soxna Roqaya?" Ñu ne ko déedéet, tekkiwut loolu. Baat bi baatub arab la. Arab mooy wax Roqaya, Ruqiya. Nasaraan si bu ñu koy bind dañuy bind Ruqiya, muy Roqya, Roqya, muy la Ruqiya. Loolu la muy tekki mooy mocc.
Mocc.
Waaw, moo lay tekki mocc. Ruqiya mooy mocc. Wolof li muy wax mocc, loolu la arab di wax ruqiya. Mu am ci gu dagan, am ci gu xaraam.
Bu xaraam.
Naam.
Dëgg la, macha Allah. Kon mocc bi nit ñi di faral di def moom mooy roqee ci baatu arab.
Waaw, mocc rek tout court, moo xam bu mënti doon. Ak xam nga mocc yi daa bëri façon.
Dëgg la.
Diine joo tamit am nañ seen façon mocc.
Façon bi ñuy moccee.
Waaw, aada day am na mocc, aada am na mocc gum jàngale. L'islam ñëw indi ak moccam. Kon mocc rek de manière générale mooy ruqiya.
D'accord, kon ci kaw loolu, comme que mocc mooy ruqiya, kon war nañ xam ban mocc moo dagan bi nga xam ne islam nangu na ko, ak ban mocc la islam tere. Ndax ñu bari dañuy jaawale, ñoom mocc rek la ñuy wax. Te ci biir l'islam di nga ci dégg yoo xam ne ci islam dafa am yu mu jàngale yoo xam ne daf koo tere, kenn dafa araam nit ki di ko moccee. Am yoo xam ne dagan na. Sono yow lan nga ci mën a leeralal?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla yónnee mu woote ci diine, di tere lu bon, di digle lu baax. Bi mu gàddaayee jóge Màkka dem Médine, Daa fekk Médine ay moccukat.
Ay moccukat.
Dafa fekk ay nit ñoo xam ne ku jaan màtt ñu mocc la mu deñ. Ku ami jinne ñu mocc la. Ku am bopp buy metti ñu mocc la nga wér. Bët buy metti ñu mocc la nga wér. Bëñ buy metti ñu mocc la nga wér. Maanaam jàngoro yi nga xam ne day dale, Yàlla daf ci dénkoon ca jamono yonante bi alayhi salaam ay nit yoo xam ne sama borom defal na leen don ak may ci buñ la moccee nga mën a wér. Yonante bi alayhi salaatu salaam nag bi mu ñëwee mu tere mocc yi.
Mu tere yam fekk ci Medina.
Mu tere waaw mocc yi.
D'accord.
Xadis Abdullah Ibnu Mas'ud, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna ruqaa wa tamaima wa tiwalata shirkun.
Shirkun.
Mu ne mocc ya ak boggal dayax muy téere yi ñuy takk ak jigéen ña la ñuy def ngir noob seen jëkkër yi ñu gën leen a bëgg.
Mooy tiwala.
Mooy tiwala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yooyee yëpp ay bokkaale la, bàyyi leen ko.
Déet waay.
Waaw. Benn saxaaba bi mu déggee wax ji sol dàllam dem seeti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko ah sëñ bi, yow day dégg naa ngay tere mocc, waaye ñun dey balaa ñuy dugg ci diine ji day danoo yoroon xam-xam buñ daan moccee ñi tawat ñu daan wér.
Dina ko seeti
Sunu mocc yooyu loo ciy wax? Ndax dañuy bàyyi lépp wala nun war a def? Yonent bi ne ko gaaral leen ma li ngeen di moccee ma xool.
Dëgg la.
Wax leen.
Alayhi Dëgg la.
Waaw. Gaaral leen ma li ngeen di moccee. Ah, gaa ñi ñëw di présenté. Kii ñëw ne man ku jaan màtt nii laa koy moccee. Kii ñëw ne ma buñ ma indilee ku jinne jàpp nii laa koy moccee, nii laay def, nii laay def. Gaa yi di joxe seen expérience.
Ku nekk indi say secret daal.
Ku ne indi say secret. Yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu leen dégloo ñoom ñëpp daal, Yàlla da koo joxoon éloquence, wax ju gàtt lay wax mu yóbbaale lu bari.
Maa qalla wa dalla.
Waaw. Bi mu leen dégluwee ñu wax ba àggal présenté ni ñuy moccee, yonent bi ne leen laa ba'sa bi ruqaa maa lam yakun fiihi shirk. Mocc daal ngir faj problème amu ci feek bokkaale Yàlla newu ca.
D'accord. Maanaam mocc problème amu ci fekk bokkale Yàlla ci ban anam?
Waaw, maanaam Mocc nit ngir mu wér, moo xam ku jinne jàpp la, moo xam ku jaan màtt la, moo xam ku jiit fitt la, moo xam ku yax jam la. Xam nga yax bu jamee nit fii dañ koy mocc.
Mooy fot.
Waaw, fot. Léegi la affaire yi avancé rek ba nit ku fot yóbbu ko hôpital, dugal ay affaire ci buli gi ngir génn yax gi, mais dañ ko daan mocc ba mu yàbb yax gi.
Est-ce que di wax ay baat ak ay kii ba mu
Yooyu di dugg ci léeg-léeg nga gis xale bu ndaw jël per dugal ci bakkan bi, dañ ko daan mocc ba mu génn. Léeg-léeg nga gis xale bu mu dal ñëw ba hôpital, médecin yi am luñ pompe fii mu jaar fii génn. Yooyu jamono Jamono ko dox, waaye dañ daan mocc ku per dugg ci nopp bi ñu mocc ba mu génn.
Yooyu yëpp dañ ko daan mocc.
Ku yax ku léeg-léeg gis ko borom taab bu am taab, dégg nga, xaw ma sax bi nag ndax daa duggoon ci yaram bi avant wala déet, waaye dañ koy mocc moom ba sax bi génn ci taab bi.
Ba sax bi génn.
Kon mocc dafay ne muy xam-xam di domaine di don bu Yàlla joxoon ay nit ci jamono yooyu, te ba tey loolu mu ngi continuer di am. Am na dëkk fii ci dëkk sàngam fii Kër Baay Diw, ay nit ñoo xamante ne nii ñoom mocc jaan di ko tuddee lugg.
Lugg jaan.
Lugg jaan, Yàlla defal na leen ci tawfeex. Mu des nag la ca araam lu ci dagan, même cadre yax faj ci wàllum yax. Yàlla xam na ne am na ñu ne fii ci réew mi di mocc yax, man ñoom laa gën a wóolu ñiy tabax yax ci réew mi di ay docteur.
Ci hôpital yi.
Waaw.
Est-ce que
Man nag laa wax loolu, man la concerné.
Dëgg la.
Loolu it tekkiwul ne médecin ya ay ñu mun dara, waaye déedéet.
Waaye yow ñee ñoo la
Waaw, ñee waaw, parce que dama cey gis yu yéeme daal. Wallahi sëñ bi, dama cey gis ay may yu yéeme yéeme, ay nit yoo xam ne sama borom Yàlla da leen naa may ci wàllum yax te duñu ay médecin.
Macha Allah.
Damm damm fu mu mënta damm ci saw yaram na doonum yax rek laa wax. Dañ koy mocc sëñ bi, jubbanti ko ba mu ne kocc ne koroloj ngay dox sa soxla te duñ ko tabax.
Te duñ ko tabax.
Waaw, loolu am na fi. Donc yooyu xeeti xam-xam la yoo xamante ne nii dafay ne Yàlla jox ko ay nit. Yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu ñëwee mu ne leen xam-xam yooyu amul problème feek bokkaale newu ci. Kon sikk gi
Lan mooy
mooy mu am bokkaale. Bokkaale mooy mu am dimbali ko leneen lu dul Yàlla.
Ci biir mocc gi. Boo ciy tudd ay baat yoo xam ne day tegtale bokkaale, wala nga ciy woo tur yeneen.
ngay Ngay jat. Xam nga mocc ay baat yu ñuy wax la.
D'accord.
Di ëf di ci sàkkoo wér. Boroom xam-xam yi buñ dañuy taarif ruqya naan ruqya qiraatun wa nafathun bi niyati shifa.
D'accord.
Qiraatun wa nafathun parce que mocc day doonum paj, léeg-léeg mu doon muslaay.
Doomu aadama dana jàng ci ay loxoom nii ay jàng ay ñaan, ëf ko ci loxo yi, raay ko ci aw yaramam. Loolu léeg-léeg mu def ko ngir muslaay, léeg-léeg mu def ko ngir faju.
Ngir faju.
Masalan ki nga xam ne day tëdd, dafa dem ba guddi jot mu defar lalam di waaj a tëdd. Toog ci kaw lal bi, tàllal ay loxoom, jàng ayatul kursiw, jàng xul wallaahu ahad, xul bam falaq, xul bi naas, bu ne ñetti yoon, tifle ko ci loxo yi, raay ko ci aw yaramam balaa muy nelaw. Foofu tuddul mocc, foofu daa tudd muslaay.
Loolu muslaay muslaay la. Dëgg la.
Ki nga xam ne yaram bi day metti, foo laal day metti, daa feebar, daa tawat, daa tëdd ci lalu hôpital, jóg jàng faatiha ba mu jeex, tifli ko, baamtu ko ba muy ñetti yoon wala lu ëpp sax ñetti yoon, juróom-ñaari yoon, ça dépend, mu tifli ko ci loxo yi, raay ko ci aw yaramam, kooku day faju. Kooku day faju. Te li gën ci li ñuy fajoo ci alquran mooy faatiha.
Mooy fatiha.
Noonu ni mu ko waxee. Léegi nag loolu mooy mocc. Léegi nag ki nga xam ne day ñëw di moccee ay turu jinne ci biir mocc gi, ci biir wax ji mu ciy tëdd jëfandikoo ay turu jinne, naan jinne sàngam ak yaa jinne Muusa ak yaa nangam nangam ak di wax ay baat yoo xam ne yu kenn xamut lu mu doon la. Te baat yooyee buñ ko gëstoo ay ponkali jinne la ciy woo ngir ñu dimbali ko, ngir ñu jox ko résultat ci mocc gi. Loolu lislaam da koy tere.
Loolu la lislaam di tere.
Loolu lislaam di tere.
Jëmmi mocc amul problème.
Déedéet.
Waaye la ñuy wax ca ba ñuy mocc, foofu la problème bi nekk. Lislaam li muy saytu mooy li ngay wax booy mocc.
Li ngay wax. Même mbirum faju it noonu la mel.
D'accord.
Waaw, mbirum faju noonu la mel. Ci faju ci lislaam, lépp lu nit fajoo day dagan ba mu des ñetti mbir.
Mooy yenn ñetti mbir?
Fajoo sobe.
Lu sobe.
Lu sobewu ci islam daa araama fajoo. Même bu dee boo ko fajoo wér, daa araam.
Waaw.
Fi mu ne nii bu doon da nga feebar ñu ne la sawum xaj boo ko naanee wér, day araam. Wala ñu déedéet, non, lu ñëwaguma ci loolu.
Maanaam lu araam daal kenn du ko faj.
Maanaam sobe rek. Dama la wax ne ñetti yëf a ngi nii yoo xam ne lépp lu doomu aadama mën a fajoo ci kaw suuf day dagan.
Sobe. Bu ci njëkk mooy sobe.
Ba mu des ñetti mbir.
Waaw.
Bi ci jiitu mooy sobe.
Sobe kenn du ko fajoo.
Sobe moom lislaam daa tere ab julit muy jëfandikoo lu am sobe. Lu am sobe ci lislaam daganul ci benn anam nit di ko jëfandikoo ci jëmmam. Mënees na koo jëfandikoo ci ay tos, ay tool ak yu ni mel, waaye jëfandikoo ko ngir def ko ci sa jëmm ci lislaam, loolu dafa araam.
Fii gars yi dañuy jëfandikoo ay sobe de.
Waaw, loolu dafa araam ci diine.
Est-ce que
Deret dafa sobewu, moo tax kenn du ci fajoo. Léeg-léeg nga gis tabaski bu jotee ñu naan deret jooju nga rendee boo ko dékkee ci kaas def ci nangam, deret jooju daa xaraama jëfandikoo ci anam bu mu mënti doon.
waaw, deret bu ñu rendee xar bi, loolu aada la bu yàgg ci réew mi de.
Waaw, dafa araam nag, dafa araam.
Est-ce que
Lislaam dafa tere ab jullit di jëfandikoo lu am sobe.
donte ni ñu ngi koy def di ci gis résultat bu baax.
Même bu dee da nga ciy gis résultat, dafa araam, parce que ñaari bokkul.
Kon islam xoolul résultat bi.
Déedéet, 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 islam du àtte résultat. Résultat ba nga cay amee, l'islam du ko àtte. Kii naan sàngara mandee tax. L'islam mënoon naa xool ne comme yaa ngi cay wut la nga cay am garaawut, waaye jëmmi xuyu gi la la tere fi mu ne.
Est-ce que
Waa keñ ñaareel ba ci araama fajoo mooy lépp lu lislaam àtte ne lii daa xaraam, loolu kenn du ci fajoo.
mooy ginnaaw sobe mooy lépp lu xaraam kenn du ko fajoo.
Lépp lu araam kenn du ci fajoo. Déedéet. Masalan sàngara. Sàngara islam daa ñëw ne sàngara dafa araam. Li ñuy tuddee sàngara ba islam ne dafa araam, loolu même bu dee boo feebaree ñu ne la boo naanee sàngara wér, day araam ci yow nga naan ko. Bu yow boo feebar bi rey la,
Est-ce que
waaye day araam ci yow nga naan ko.
maanaam daal sàngara daal donte ni boo ko naanee gis ci
Non, du damaa jël misaal ci sàngara rek, mais du sàngara.
waaw, mais lépp lu xaraam.
Lu araam rek na araam rek. L'islam bu àttee ne li, parce que li araam diine koy wax.
Waaye léegi ndax nit ki amul fu muy toll ci comme xaala darura ci lor ak yooyu pour mun a naan sàngara pour wér?
Déedéet, amul loolu. Xam nga daroori yaati adora tuqaddaru bi aqdaariha. Xam nga baatu daroori nit ñi dañ koy wax tout le temps, mais dafa am mbir yoo xam ne nii mënta am darooriya. Darooriya ci fajoolu araam mënta ne, parce que yonent bi moo ñëw wax ne tadaawu ibadallah wala tatadaawu bil xaraam, faju leen yéen jaamu Yàlla yi, waaye bu leen fajoo lu araam.
Waaye bu leen fajoo lu araam.
Yonent bi waxaat ne Yàlla defut lim tere ci yéen lu leen di faj.
Est-ce que
Yàlla defut lim tere ci yéen mu leen di faj.
lu mu tere ci yéen lu leen di.
Maanaam lépp lu sama borom Yàlla tere jaam ñi, defu ci lu mën a faj jaam ñi.
Kon daal buñ gisee ci yàpp mbaam lu ñu leen mën na faj ñun dafa araam ci ñun.
Dafa araam.
Sàngara noonu.
Waaw, maa la ko wax de, sama borom, yonent bi dafa ne sama borom Yàlla defut lim tere ci xeet wi, lii dama leen koo tere ba noppi mu def ci lu leen di wéral.
Noonu la mbir yi ñu araamale yëpp.
Loolu c'est contradictoire. Yàlla du doxe noonu.
Est-ce que d'accord.
Dégg nga loolu? Kon parce que ci l'islam lépp lu ñu araamal rek daa am ay lor. Ci islam lépp lu ñu araamal dafa am ay lor.
Des nañu xam ko wala ñu bañ koo xam.
Des na ñu xam ko lu ñu bañ ko xam. Kon ñaareel ba mooy lépp lu l'islam atte ne lii dafa araam, daganu la fajoo.
Dafa araam. D'accord.
Dégg
Waaye léegi kon bu ñu jëlee lu araam mixé ko ak lu dagan ak yooyu nag ba tey day araam.
nga? Bu boobaa boroom xam-xam yi dañuy xool lu gën a bari.
Lan moo noot?
Lu gën a bari, parce que sàngara Matière yi koy composé ba mu nekk sàngara lépp a dagan.
D'accord.
Sàngara, matière yi koy composé ba mu nekk sàngara, matière yooyu yëpp a dagan.
Wax nga dëgg.
Matière boo ci tàqale, boo ci génne rek mu dagan.
Mu dagan.
Waaye boo leen boolee ba ñuy màndiloo waate mu Mu ngoog.
Mooy doon sàngara.
Ñetteel ba mooy bu lu am bokkaale.
Lu am bokkaale.
Lu am bokkaale. Islam du daganal ab jullit di fajoo ci bokkaale.
Dëgg la.
Ci misaal, nit ku feebar a ngi nii. Ñu ne xamb yee ko jàpp. Dégg nga? Xamb yi jàpp ko yóbbu aw làmmiñam mënta wax. Mbaa ay bëtam mënta gis. Mbaa ay tànkam mënta déplacé wu. Xamb yee ko téye, loolu am na. Day am ay nit ñoo xam ne xamb yi ñoo leen jàpp, day am.
Day faral di am.
Day faral di am. Ñu ne kii faw mu sangu ci xamb yi, sinon dina ci jàmm. Islam da koy naan deel.
Déet waay.
Maa la ko wax. Islam da ko naan deewal, waaye bul dem mukk ci am ci xamb yi.
Ah, loolu dina yéeme de.
Maa la ko wax, foofu sa dee moo ëpp njëriñ ci yow fuuf ngay dem di sangu ci xamb yi di wér.
Donte ni li la ko def xamb yi la.
Maa la ko wax, bu donte xamb yee la jàpp. Ñu ne la boo fajoo ci xamb yi, boo sangoo ci xamb yi wér, islam ne la deel. Boo amul solution. Te solution ñàkkut, loolu dinaa si ñëw. Waaye boo amul solution da faatul foofu, sak faatu yow moo ëpp mérite sak dund. Sak feebar moo ëpp njëriñ sak wér. Bu fekkee mënoo wéree lu dul ci xamb yi, te loolu nit ñee koy wax rek, mais loolu mënta nekk sax far.
Kon yow da ngaa dàkk ni daal ñoo xam ne buñ tollee ci moment yoo xam ne difficile na, lu araam rek lañ mën a jëfandikoo pour wér wala pour sauver seen.
Loolu laa leen ne sax amul far.
Loolu da nga koo dàkk.
Nit yow yaa yow, maanaam nit ki moo dul xam rek, waaye moom toll ci situation ba xamb yi dong ci nga mën a fajoo ngir wér, moom situation yi moom nit mënu caa toll. Yow yaay xam rek. Waaw, yow maanaam sësu fi moom, xamb yi moom mënu fee sës. Yow yaa dul xam rek fi nga war a jaar.
Des na nga xam ak nga ñàkk xam.
Wala nga ñàkk xam.
Mais loolu moom sësu fi.
Waa kay, moo tax islam tere la ko nag. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bi ma jàng léegi dafa ne: man istataa an yanfaa axaahu fal yafal.
Fal yafal.
Képp ku mën a def lu amal njëriñ sa mbokkub julit ngir génne ko ci ay jafeñ-jafeñ, nee na defal loolu. Xam nga loolu lu général la.
Lu général la moom.
Xam nga loolu lu général la, parce que ci situation yi, contexte yu mel nii la ko waxee woon. Benn waaye dafa ñëw ci moom ne ko: man daal ab mocckat laa, man ab fajkat laa boo xam ne nit ñi dañuy ñëw ci man, ma leen di mocc leen. Mu ne ko: man istataa an yanfa axaahu fal yafal. Képp ku mën a def ci sa mbokkum julit lu ko amal njëriñ, man koo génne ci situation, defal. Xam nga loolu lu yaatu la, lu général loo xamante ne nii comme yonente bi nee na loo mën a def rek ngir génne julit bi ci jafeñ-jafeñ rek day daal di dagan.
Day daal di dagan, looloo ma jaaxal léegi kon sette gi moom.
Léegi nag dañuy dellu fële, laa ba'sa bi ruqa maa lam yakun fihi shirkan.
Kon foog nga boole ñaari xadis.
Ak tadaawa ibadallah wala tadaawa bil haram.
Bil haram.
Bil haram, faju leen waaye bu leen fajoolu xaram. Ak wax ji mu wax ne Yàlla defu ci sama xeet li mu leen tere ngeen ci faju. Bokkaale Yàlla da koo tere. Bokkaale borom bi tabaaraka wa taala da koo tere.
Kon daal
te bokkaale mooy dimbalikoo mbindeef ci loo xamante ne ni Yàlla dong nga am kattan gi ngir def ko.
bàyyi fi Yàlla Moo ko jagoo.
Sàkku wér, sàkku wér, sunu borom dong nga am kattan ngir defal ko ab jaam. Dem di ko dimbali ko ci ay xamba ki jinne ki yëfi yëfaan, loolu dafa araam ci lislaam.
Dafa mel ni loolu moo tax yonent bi ne ba ci fajkat bi na jàpp ni lay wéral ci Yàlla lay bawoo.
Non, fajkat day faj.
Day faj.
Fajkat du wéral, nit du wéral, nit mënta wéral.
Ki ñuy faj tamit noonu.
Nit day faj, Yàlla mooy wéral. Ñaari fonction yu bokkut la. Man damay faral di wax ne Yàlla daa jël li gën a difficile mu téye ko, bàyyi ñoog li gën a yomb. Li gën a yomb mooy xam-xamuk faj. Man damay am xam-xam, nekkub fajkat. Nga mën a ñëw. Moo tax Yàlla jàngalewul mbirum pàcc. Yàlla defalul kenn formation faj. Xam-xam bi la fi teg.
Ah, daf ñoo tegtal.
Waaw, dafa jël xam-xam bi teg ko fi. Masalan tey Yàlla wax na ci alquran ne lem def naa ci luy wéralaate, waaye waxut méthode d'emploi.
Wa yunazzilu mina alquran ma huwa shifa, wax na yu bari.
Waaw, lem ci alquran Yàlla dafa ne lem day faj, waaye nuñ ci fajoo waxu ko. Garabu olive Yàlla tudd na ko ci alquran, te garabu olive efficace na ci wàllum faj, waaye Yàlla waxul nuñ ciy fajoo. Garabu zeytoon Yàlla tudd na ko ci alquran, te garabu zeytoon am na capacité faj, mais Yàlla waxul nuñ ciy fajoo. Am na garab yu baree baree bare yu sama borom Yàlla junj ci biir alquran, waaye waxul nuñ ciy fajoo. Mu am ay garab yoo xam ne Yàllaa ko sàkk, muy ay plante yu mu sàkk moom Yàlla bàyyi ko ci kaw suuf. Capacité de guérison bu extraordinaire nekk ci plante yooyee, waaye sama borom Yàlla da cee noppi, waxul kenn dara.
Léegi loolu nuñ koy xamee?
Fi mu ne ngeer mii, ngeer.
Ngeer, waaw.
Boo sojee, boo jëlee ngeer nga baxal ko, boo naanee mu fajala sam soj, loolu Yàlla wax ko ci alxuraan. Boo tooyee jëlum kel ak buy ak bisaab, daqaar ak yooyu boole naan, mu mën laa fajum tooy. Yooyu Yàlla wax ko ci alxuraan.
Am na xeeti garab yu bari yu ne ci àll bi. Garabu dambal fi mu ne lu efficace la ci wàllum faj. Biir buy metti, biir buy daw, yaxub ndigg, colonne vertébrale, nerf sciatique yi di sonal gaa yi.
Di sonal nit ñi.
Garab googu tudd garabu dambal da cee aay di ko faj. Yooyu di ay créature.
Garab googu de maa ngi koy door a dégg.
Waaw, si garab la goo xam ne gaa yi bëri luñ koy dégg.
Waaw.
Waaw, tur bee xaw doy waar.
Tur bi kay moo doy waar.
Garabu dambal tur bee xaw doy waar, waaye garab la de.
Ah, garab googu.
Garab gu efficace, boori Kajoor gii ak a faa bari. Boo demee Kajoor, diggante Pire ak tund woowu, garabug dambal, ku dëkk Pire boo ko nee garabug dambal, mu dem ci àll bi wutal la jox la.
Kon jëfandikoo yooyu dara.
Waaw kañ, yooyu laa ne Yàlla def na ci luy wéralaate, def na ci luy faj, waaye waxul, wax ko ci Alxuraan. Dama laa bëgg a expliquer ne la Yàlla ñëwut di jàngal nit ñi nu ñuy fajoo. Mais dafa ñëw mu jël wér, mu ne dem leen ngeen wuti xam-xamu faj, dem leen ngeen gëstu, dem leen ngeen jàngi, dem leen ngeen formé wu, dem leen ci université yi, nekk leen ay médecin, dem leen fac médecine, fac pharmacie, def leen gëstu leen xam-xam nan la doomu aadama war a fajoo ak ci yan lañ war a faju, feebar mooy lan, nun koy fajoo, yooyu gëstu leen ci. Waaye nag su ngeen paree wér, finalité bi maa ko téyel sama bopp muy wér. Yàlla moo téyel boppam wér. Moo tax Yàlla mooy wéralaate.
Yàlla mooy Nit mooy faj, Yàlla mooy wéral.
waaye nit mooy faj. Faj moo tax faj taxut a wér. Faj taxut a wér, faju taxut a wér.
Faj ak faju yëpp taxut a wér.
Déedéet, waaye feebar taxut a dee. Moo tax hôpital boo dem am na morgue. Pourtant nag bu ñu waxantee dëgg, logiquement parlant, hôpital waru woon am morgue.
Ndax fa lañ yaakaaree.
Maa la ko wax de. Morgue yi kay dañ ko waroon bàyyi ca jàkka ja ñuy jullee, wala ca armeel ya fa ñuy denc.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Waaye tabax ab hôpital ba noppi, jëlëb morgue teg fa, c'est contradictoire.
def fa ab Def ay armoire yoo xam ne tiroir yi pour néew yi la, waaw.
Waaw, logiquement parlant, parce que fii moom ku fa dem moom wér mu wér, maanaam génn ñibbi nga bëgg yow.
Waaw.
Kon Waaw kañ, loolu day wane ne maanaam finalité bi borom bi tabaaraka wa taala moo ko téye.
te moom lañ fa yaakaaree nag.
Même buñ bëggee génn Yàlla ci xew mi, Yàlla mënta génn ci xew mi.
Mun cee génn, dëgg.
Waaw, kon médecin bi lu mu aay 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 aay, hôpitaux yi lu ñu aay aay aay, technologie ci wàllum paj lu mu développé développé, sëriñ bi lu mu aay aay aay, mocckat bi lu mu man man man, xam-xam lu mu bari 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 bari, borom bi day continuer di téye li nga xam ne mooy pouvoir wéral.
Dafa mel ni loolu moo tax Yàlla mi nga xam ne moom moo téyel boppam wéral, moo tax mu araamal booy faj di ci tudd yeneen tur.
Mu ngoog nag, maanaam moom moo la xam ne maay wérale. Bul fajoo ci lii, dafa araam ci yow, bu ko def. Bul fajoo ci lii, dafa araam ci yow, bu ko def. Bul dem ci xàmb yi, bul dem ci ndëppkat yi, bul takk nangam, bul def nangam, yii yëpp man Yàlla mu ne waaw, dama la koo tere, bu ci fajoo. Maay wéral, demal nga gëstu ci yooyu fajoo nag.
Kon léegi ñi dafa benn leeral balaa waxtu wi jeex. Kon daal mocc yi, mais boo moccee ci beneen làkk bu dul arab dagan na, waaye sart bi lii tax mu arab mooy bu ci tudd turu keneen ak.
Mocc dafa am ay sart.
Leeral la ñuy sart yi.
Sart yooyu noonu bu ko génnee du baax, bu ko duggee baax, te loolu képp koy yëngu ci mbirum mocc war nga koo xam. Dafa am sart yoo xam ne sart mooy condition. Dafa am condition yoo xam ne dafa aju ci jëmmi mocc ci boppam.
Jëmmi mocc gi.
Waaw. Am condition yoo xam ne dafa aju ci li ñuy moccee.
Li ñuy moccee.
Am condition yu aju ci kiy mocc. Ci kiy mocc. Ñett yi la. Bi ci jiitu mooy condition mocc ci boppam, mocc rek tout court ci boppam. Borom xam-xam yi dañuy wax ne mocc moom mënta tudd mocc ci diine lu dul daa nekk ci Alxuraan.
D'accord.
Li ñuy moccee foofu mu doon Alxuraan, maanaam waxi Yàlla, waxi Yàlla. Comme jàng Alxuraan jublu ci wér, jublu ci mocc, waxi Alxuraan. Te loolu formation la, maanaam bëgg a mocc taxut nga mën a mocc. Bëgg a mocc taxut nga mën a mocc. Man Alxuraan it tekkiwut ne da ngaa mën a mocce.
D'accord. Kon jëmmi jàng Alxuraan.
Man léeg-léeg dama ci xuloog sëriñ daara yi.
Fii de ku jàng Alxuraan jàpp ne da ngaa war a mocc.
Déedéet, ça n'a rien à voir. Am na benn waay ndeysaan ku Yàlla baaxal. Ku Yàlla baaxal. Koo xamante ne nii moom doomam moo feebaroon.
D'accord.
Moom mu ne du yóbbu doom ji ci benn mocckat, moo koy moccal boppam. Lu baax la nag. Man damay encourager képp ku Yàlla dénk nga mën a mocc sa njaboot wala nga mocc sa bopp, moccal.
D'accord.
Waaye situation yi léeg-léeg mu ëppi loxo yoo xamante ne nii sëñ bi dafa laaj spécialiste.
Dëgg la.
Voilà, dafa mel ni ñu ngi signalé waxtu.
Waaw, li ñuy signalé waxtu bi, xam naa dañuy baaxee ay ndénkaan rek, thème bi jeexagul sax, waaye ñu yemale ko foofu ba beneen jotaay, incha Allah.
Lii moom foofu mu continuer moom.
Waaw, kon continuer.
Non, maanaam beneen yoon quoi la bëgg wax.
Waaw, kon baax na, moo tax baaxee ñu ay ndénkaan, waxtu bi xoj nañu lool sax.
Waaw, beneen yoon foofu mu continuer, parce que li nga ubbi nii moom.
Waaw, daanaka des na sax, question yi des na.
Waaw, lii moom sëñ bi téye ko foofu, téye ko foofu. Beneen yoon ñu daal di koy wéyal.
Kon après dinañ ñëw ci jëmmi mocc ak kiy mocc.
Bu soobee.
Léegi yan ndénkaan nga ñuy jox kon?
Donc ndénkaane gi may jox nit ñi mooy ay ñaan lay doon. Ñaan sama borom Yàlla def ci réew mi jàmm.
Incha Allah, amiin.
Fan yii fu mel ni courant bi muy coupé xaw na bari.
Waaw, mu ngi coupé kay.
Donc noo ngi ñaan suñu borom mu yemale ko fi. Yal na Yàlla dajale capacité yi war a daje.
Amiin.
Man-man gi war a daje, pexe yi yëpp, yàlla na ko Yàlla sottal.
Amiin.
Ba lépp luy jafeñ-jafeñ, suñu Borom tabaaraka wa taala teggil ñu ko.
Amiin ya Allah.
Wa axiru dawaana alhamdulillah, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf mbokk yi, jërëjëf yéen ñi doon seetaan seen émission La Ruqya ci Evenprod, di jaajëfal Oustaz Ibrahim. Waxtu wee ñi xoj, waaye wax dëgg Yàlla liñ programme woon gis ngeen comme ni mu ko waxee jeexagul. Xam naa lañ leen di jox dig daje ba beneen yoon, di ñaan lépp lu fi ruuse Yàlla na doon njëriñ ñeel xeet wi, ñun ñëpp ñi maase ànd bokk jëriñu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.